Yaa ngi dégg.
Waaw.
Beneen bi nag mooy, danga maa war a présenter dëkk bi nag.
Waaw, man nag maay naka borom koñ bii nag. Loolu moom am na moom. Gis nga koñ bi ni ma ko maîtriser. Ndiop Fall, kenn maîtriser wul noonu koñ bi. Xam naa boy yi nekk fii di vagabond yi fi ñuy nekk. Nit yu baax yi fu ñuy nekk. Ah, tëbal ma tëb fu ñuy nekk. Dogal ma dog fu ñuy nekk.
Ay, yow mi mbaadu ab wéyu nga woon.
Déedéet.
Tëbal ma tëb.
Ci waaw, tëbal ma tëb kay. Yooyu yëpp am na fii koñ bi.
Man nag xam nga lan laa bëgg. Nga won ma kër yu baax yi. Wan ma jàkka ji. Wan ma fii jaay soow. Wan ma fii jaay meew. Wan ma magasin yi. Su ko defee nag ma libre ci sama bopp rek.
Mooy yow loolu xam nga ko, waaye kii jaay soow mu ngi fële. Fële lay nekk. Neex soow mooy nekk fee.
Ci koñ bi.
Waaw, mu ngi si koñ bi. Jàkka bi mu ngi ne la, jumaa bi ngay julli foofu. Mu ngi moom boo déggee asalaatu xamal ne foofu mooy naka jumaa bi.
Xam nga la moo tax ma bëgg nga may wax yooyu. Soxna si lu ma ni ko nii demal wutali ma nangam, mu ne ma damaa sonn te bëgg naa di demal sama bopp, di jëndal sama bopp, di dem di ñëw.
Yow loolu wax bi jeex na, loolu kenn waxatu ko. Ay Diop Fall, fii nag mooy sama, su ma waxee sama petit salon fii la. Daanaka fii nii, keppaar bu neex mooy am fii. Boo pare lu dugg fii da nga koy gis. Lu jaar fii da nga koy, intersection yi luy ñëw da nga koy gis.
Lii xam nga nu ko lislaam tudde? Sele ba yoon. Xanaa xamoo ni looy rëbb boo ko jotul fii gasal ci digg bi nga suul.
Da nga koy jàpp.
Da nga koy jàpp.
Moo tax. Léegi ay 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 ay, ça va.
Waa Kaw.
Ça va lu bees? Sama xarit la, Ndiop Fall lay tudd.
Day yàq sama tur bi, Ahmed Diop Fall Mbëkk Fall la tudd.
Ah, Diop Fall Mbëkk.
Déet, Ahmed Diop Fall Mbëkk. Loolu dàkkantal la rek.
Ahmed bii si la bokk léegi.
Waaw, waaw.
Ah.
Noo def?
Ça va?
Ba yaa ngi Ii, yàgg na depuis boobu ba tey.
Gëj naa la gis. Ah, mais yow bis bu jot ak gerewaas bu bees.
Waaw, xam nga rek jamono moo ko laaj.
Tàng na oval, oval, oval.
Te xam nga boo mënee sa jigéen moom, yaa ma gën a xam sa genre gi.
Eh wallaay, c'est ça.
Mais naka famille bi?
Sant ku baax.
Alhamdulilah.
Ku baax. Xale bu baax. Xale bu am respect. Xale boo xamante ne nii xam na valeur. Xale boo xamante ne nii macha Allah, koñ bi ñëpp dañu ko jox cër. Maa la ko wax. Su doxee nag nga gën a ko joxaat cër. Loolu moom maa la ko wax. Xale bi yaru na, teey na, am na reetaan bu ne duma wax lépp day tous des bois. Day tous des bois.
Moom mooy madame comment?
Déedéet, déedéet, mademoiselle.
Mademoiselle.
Waaw, mademoiselle, waaw, mademoiselle.
Ah, yow mi amoo borom kër?
Non, non, amaguma.
Mademoiselle. Waaye léegi mu am ko.
Incha Allah.
Ko Yàlla may.
Léegi mu am borom kër, léegi mu am ko.
Kaw, xam nga comme dama doon dem si boutique bi, xaaral ma dem, maa ngi ñëw.
Waaw, waaw, waaw. C'est ça, c'est ça. C'est ça. Eh, Diop yow. Hey, hey.
Waaye puusal sa kanam gi.
Léegi looy def nii yow? Eh, Diop, lii kenn du ko def de. Am na loo xam ne.
Kii neuf tubéy la sol.
Neuf?
Neuf tubéy.
Kii solul neuf tu kii noonu lay judd, travail des mamans la.
Kii nii la mel.
Dañ koo karité de.
Waaye yow, yow, Mere naa la trop.
dañ koo defal karité. Waaw.
Waaye doo ma ko wax, man sa xarit laa, sa doomu ndey, dañoo yàgg fu ne jaar nañ fa.
Waaw, loolu moom am na. Kon dama lay wax, gi nga xale bi, dama wax nii si kanamam rek, mais dafa réew de. Waaw, waaw. Koy gis nii, dafa réew ba nga xam mooy loolu. Bu la fekkee fii boo wax la sa bopp, doo xam sax sa bopp.
Kii dafa nuroo ku yaru de.
Kan?
Kii ni ma ko gisee nii.
Man maa la gën a xam Jóob. Kii dama ko wax pour maslaha rek.
Man xam nga lan laa bëgg ci moom.
Waaw.
Man dama bëgg a xaritoog moom rek. Nga présenté ma ko. Nga ne ma kii présenté naa la ko, sa xarit la. Lii dong laa soxla. Leneen soxlawu ma ko.
Ah, xarit dong nga bëgg a nekk ak moom.
Kese.
Doo def leneen, xalaatoo leneen.
Ah, mukk mukk. Ah, ku réew loo koy doy loolu yëpp.
Ah, pour xarit kese, kese, kese.
Yow loo doon wax sànq moom nga soxla.
5000 francs. 5000 lay soxla.
Dinaa la ko jox ndax kii.
Bu fekkee xarit kese kay garaawul.
Dong.
Doo loolu mun naa def présentation bi bu fekkee xarit kese la.
Yow sa xarit kese la.
Man.
Ah.
Waaw. Sama xarit.
Yow sa waaw gi yéex na torop. Dooy wax góor da ngay wax, da ngay gaaw. Da ngay naan tuy rek këpp.
Sama xarit la, sama xarit la, waaw.
Wuy ma. Waaye nag da ngay ànd ak man, nga ne ma kii Ameth Diop Fall mbëkk la tudd.
Waaw.
Nga ne ko nu nga noo waxati noonu la tudd?
Diop Fall mbokk.
Moom nag?
Moom Aïda Balne kay.
Waaw, nga ne ko Aïda, Aïda kii loolu la tudd, nañ dem léegi nga defal ma lool.
Déedéet, li loolu day gaaw léegi. Loolu day gaaw, da ngay xaar tuuti, xaaral tuuti rek nga waat. Indi 5000 bi.
Waaye non, mais dafa goolee ba pare di laaj 5000.
Waaw, léegi kay da ngay xaar bu fekkee ñi ñëwaat na ñu xool, wala dooy jékki-jékki rek nga def hoo si kawam noonu nag, Diop waay.
Léegi nag xam nga luy problème bi?
Waaw.
Xam nga présentation bi laa la doon wax 5000.
Waaw.
Xoolal sa téléphone, yokk naa ko bu yàgg.
Diop Fall mii dafa garaaw. Diop Fall tey 10 000 francs. Xale yi di ko wax teene taw.
Yow ba ni nga de nga naan teene taw.
Teene taw. Ah, c'est léegi pour présenter kese. Ah, Diop Fall, présentation xarit kese.
Dama gaaw.
Léegi xam nga lay lay def. Pour l'instant, da ngay jaay, da ngay kii xaar tuuti. Moom boo si kanam ñu dem këram. Wala suba ñu dem këram.
Xam nga lan laa la yëgalew. Yëfi wagga yi boo ma ko dee jéem a jaay li nga jot sama jikko de.
Ah.
Kon laay xaar ci kanam.
Léegi looy bugg a def nii yow?
Këram nga ma yóbbu direct. Ni ko kii ba mu la gisee ba tey nee na daa bëgg a xaritoog yow. Te nit ku baax la.
Waaw.
Nga tagg ma wax fi ma jaar ak fi ma toj ak fi ma tojul yëpp. Nga ma da
Ah, léegi tuuti laay wax foofu de présentation xarit kay jarul wax ay palmarès.
Yow li ma la doon
boo tuddee palmarès après palmarès boobu mun na indi beneen encore moom mu am beneen huile de corps.
Man nobantew ma ak moom de.
Ah.
Man damaa am sama jabar. Yow xam nga ma man damaa am fulla.
Man léegi gëm naa la léegi.
Ah, waaw, yow.
Am naa la léegi.
Xanaa bëggoo sama téléphone bi dara di ci jóge di ñëw ci yow.
Bëgg naa ko. Xam nga ni dama bëgg xaalis. Waaw. Wala bu fekkee xaalis kese. Loolu ala ca Ah, loolu kay kon amul problème.
yomb lan laa ci doy.
Yegg si leen. Yéen waxee ngeen naaj de.
Ay Diop, ñëwal ñëw.
Yegg si.
Ça va?
Ça va bien, Kaw, toogal.
Waaw, ma toog nii. Ça va.
Diop, toogal.
Diop mu ne ngay toog nii. Mu ne ngay toog noonu. Waaw. Deuxième bi, waaw. Oh, ça va?
Non, toogal, toogal.
Diop mu ne ngay toog ne, ngay toog ne lay wax. Waaw.
Nii baax na.
Waaw, baax na.
Dafa uppal nag. Ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Macha Allah, maa ngi si sant.
Il est 13h06.
Aha. Dafa
Pour heure des Sénégalais. Pour heure de la Europe, il faut faire 14h19.
Ok.
25.
Moom.
Ndiop Fall.
Waaw.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi noos di lekk sa xaalis.
Waaw, sant Yàlla.
C'est ça, c'est ça.
Xam nga comme dama bari ay projet. Te comme ñi ma war a dimbali dañoo bari.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu, waaye ma bàyyi ko rek.
Ndeysaan.
Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si yonent bi, gërëm sama ñaari waajur. Sant naa la.
Man.
De waxaguma lay Ndiop.
Ñëw ko ci man.
Aïda laay waxal ba. Wax dëgg Yàlla Aïda, lu munta ñàkk rek day am.
Dëgg la.
Dima xam ne lii munul ñàkk. Moo tax ñu def hoo si yow.
Ndeysaan.
Parce que circonstance. Waaye Ndiop Fall sama nit la. Kono du dara nag pour affaire de xarit rek. Mu ne ma kii de wax dëgg Yàlla bëgg naa nga defal ma présentation. Ma ne ko wax dëgg fa Yàlla moom dogul sax si yenn yi. Léegi nag pour xarit kese, pour xarit kese, mesure xarit kese, numéro xarit kese, heure xarit kese, moom rek lay def. Amul génne borna bi, amul dugg si beneen borna bi. Ma ne ko bu fekkee loolu la rek, c'est, y a pas de problème.
Dëgg dëgg.
Mun naa ñëw rek ma de présenté ko pour boo ko rombee ëllëg nga xam ne mooy Ndiop Fall, nga ne ko Ndiop Fall ça va, mu ne la Aïda ça va. C'est ça, pour loolu kese. C'est ça. Ndiop, Aïda Fall, Aïda. C'est ça. Jarul nuyoo.
Kaaw, yow tamit looy def nii?
Di Aïda, xam nga Ndiop Fall, Ndiop Fall, xam nga yow, man dama laa indi pour defal la présentation.
Nga Côte d'Ivoire, xam nga man Côte d'Ivoire laa newoon. Te Côte d'Ivoire, jigéen bu la nuyoo, danga koy sargal.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax indi sa loxo ma woon la. Dama koy wan.
Lii du dara, yow xam nga sa xarit sama xarit la.
Mango.
Dara la sa xel rek yow.
Jigéen boo ko bëggee, bëggale ko kii te Yàlla tax, danga koy, lii mooy. Lii mooy sargal naa la, bëgg na. Ay yow, yow li nga mel ni kuy màcc ay tàngal nii, lan la?
Habitude am la rek, mais du dara.
Léegi nag, wax na dëgg, man maa ni ko boole ma ak ndaw si.
Ndeysaan.
Présenté ma ko, ma xaritoo ak moom. Maa ngi woon Côte d'Ivoire, ñibbisi naa fi.
Ok.
Xaw ma fi kenn, aw ma fi kenn ku dul moom.
Déedéet.
Léegi nag, moom mii li tax mu présenté ma la, xam na ma bu baax. Te it moom mii xam na kii.
Kii mooy dugg si man wala man maay dugg si moom?
Sama téléphone bi laa wax.
Ma ne téléphone bi mooy dugg si man wala man maay dugg si moom, xam
Li may jëflanteeg yow yëpp, lii laa jëflanteeg yow de, xamoo lii.
Day jëflante.
Xamoo.
Day xeex wala day xulo?
Da nga ma jëflanteeg yow léegi wala?
Looy jëflante ak man?
Mu ñëw wala mu bañ a ñëw? Waaye jox moom ma.
Ah? Looy jëflante ak man, Diop Fall? Ah?
Kon baax na, kon soxna si, dina li ma ci naroon a jëflanteeg yow, naa ko jëflanteeg yow.
Ah, waaw, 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 am na.
Xamoo li may
Ah, waaw, waaw. Loolu am na. Ay siyaas.
Moom nga.
Ay siyaas.
Léegi nag, moom nit ku baax la, nit ku yaatu. Mu dalal ma, présenté na ma koñ bi yépp. Maa ngi koy ñaanal di ko gërëm. Léegi nag, man soxlawu ma la ci dara. Xaritoo rek laa bëgg.
Pour xarit kese. Xarit kese.
Kese.
Point.
Amul virgule, point.
Bare.
Loolu biti la fanaan.
Mu ne ma loolu des na ci man, ndax lu mu la wax di nga ko def.
Xam nga dangaa tënk wax, Diop. Ma lay dalal ak jàmm nag, di am contentement bu rëy ci jotaay bii. Ndax kii da di sama lépp. Lépp nag laa la wax, dama ko tënk lépp, ndax mënuma ko détaillé. Ndax man ak moom fa ñu toll, mënuma fi nekk di la wax benn par benn. Dama lay wax ni leen ni sama lépp la. Te xaritu kii war naa mën a doon sama xarit.
Dëgg la.
Ndax na ma leen fekkee ngeen toog, neex na ma de.
Te jabar Jabaram ku baax la.
Neex na ma trop.
Moom tam, macha Allah, jabar bu baax lay yor. Jabar bu rafet xol sax, mais bu mun a xeex nag.
Ok.
Jabar bu mun a gajjaate la yor kay.
Waaw, loolu moom xam naa ni seen kër ya lay yem, ndax man dina ma umb lool sax.
C'est ça.
Waaye daal xam naa ni ne jàppal ni yaa ngi ci biir kër gi.
Alhamdulilah.
Yow Diop, yow sama xarit ngay doon. Loolu baa leer na.
Waaye yow kii te mucc na sama loxo bi de. Waa, xam nga lan laa bëgg a xam. Yow moom, yow mii da nga séq ak kii wala lu xew? Wax ma ma xam.
Diop Fall, yooyu yëpp jarul day wax ko.
Ah, waaye kon kay.
Ah, day wax ko. Su wax naa li mu lay wax si ay siyaas. Ay siyaas.
Baax na soxna si. Xam naa kon ñun dañuy ñëw daw.
Non, balaa ngeen di dem, il faut que ma woo sama bon bi mu ñëw may leen loo leen naan.
Baax na.
Eh déedéet, da ngeen di naan lu sedd de.
Maa ko leb.
C'est ça.
Maa ko leb.
Billaay baax na.
Maa ko leb.
Baax na waaw. Waaw. Baax na waaw.
Kontaan naa, dégg nga.
Ayda, c'est ça.
Jërëjëf.
Waaw.
Baax na, kon ñu dem.
Jugal Diop, waaw.
Acca ñu dem.
Ñu dem.
Nga toog naa ma jógal.
Ñu dem. Jugal.
Nan dem.
Nay dem.
Baax na, kon ñu def noonu, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw. C'est ça.
D'accord, inchallah.
C'est ça.
Merci.
Waaw. C'est ça. Waaw, mu la. Aca ñu dem.
Yow xam nga lan mooy sa problème. Yow nee laa la demal rek, nga ne ma ay toog cee nangam nangam. Ii.
Lan la lu xew?
Lan? Fàtte naa lu garaaw.
Lu fàtte?
Sama téléphone.
Sa téléphone nga?
Sama téléphone. Xaaral ma ñëw. Maa ngi ñëw léegi, fàtte naa sama téléphone.
Yow. Kii. Mboɗo anndi mo, mboɗo anndi mo, mboɗo anndi mo. O ko
Yor seeni jéeg seen biir kër bëgg a raasaatu. Waaye dinañ xam ne fii lañ may fekk.
Oh, soxna si. Maa ngi jéggalu de. Shit. J'ai perdu mon téléphone.
Téléphone?
Toogoo ci.
Ah, déet.
Ah, ba xoola xoola. Fii la sur xom.
Ah waaw, loolu la de, téléphone bi moom.
Wuyu ma, defal ma fii sa numéro. Maa ko tey.
Yow. Bilaay yaay bandi.
Man chef de bande la.
Yow kay.
Pël bi dama fat. Lu ma wax mu dugg ci.
Numéro baa ngi noonu.
Wuyu ma, dinaa la woo. Te dinaa la jël. Pël bi dinaa ko yaali.
Déggoo ma de.
Dinaa ko yaali.
Man ngay waxal noonu.
Dégg nga.
Te xam nga lu ma bëgg. Nay suufee rek.
Dinaa ko yaali te dinaa ko noq.
Yow jarul wax.
Fi ne moo ngay jaaxle.
Bàyyi ko mu dem rek.
Waaw, merci kon, jërëjëf.
Merci.
Merci beaucoup.
Lu ma def bala bi, dangaa defe ne man damaa lekk poobar. Ngay taxaw rek, ngay ñëw di
Jërëjëf, jërëjëf. Li def fàtte xoolal sama téléphone bi.
Laa ilaa.
Moo ko fàttewoon dëkk bi la.
Man tamit coïncidence. Coïncidence, coïncidence.
La lu xew?
Sama weer.
Xaaral ma gunge la.
Taxaw ko, xaaral. Xaaral ma may ñëw. Bu ñu duggee ale ale.
Pël bi est-ce que du dëmm koo xam ne loolu la moo laale ko. Nee na ay veeram la fa fàtte. Ay veeram.
Ay fàtte ko. Xam nga lan mooy tax tey waxal la. Kii nga gis ni kajapaa la.
Déedéet.
Waaw, li muy laal ni yëpp ay palaa la. Day fen. Dama lay wax. Bul ko sax xool. Caga bu mag la, yooyu lay ragalee fi ñu toll nii.
Te yow li nga fi wax lépp présenté ma ko.
Waaw.
Ak jikko yi nga wax ci moom lépp.
Waaw.
Nga ëlbati ko ñëwaat di waxaat.
Waaw.
Eh, xoolal.
Bàyyi xel de.
Ma tiital de.
Ma ne bàyyi xel.
Xam nga la la kii kopp la.
Ah.
Maak moom.
Eh, bul ko sax xool.
Yow man damay moroomam. Mu ci yow foo ne?
Muy def nii, def gàttaayam bi di mel ni 1 mètre.
Xoolal, luy dox ci àdduna yaa ma ko gënal, doxal ndànk nga dem.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yow booy toog doo téye say verre tamit. Loo xam ne mooy tax ngay gis doo ko téye.
Li sànni téléphone bi mooy sànni weer yi. Ñuy dem. Ñëwoon ñuy dem.
Est-ce que def ci dara lii?
Ndiofane, bu deful si sama weer dara rek, deful si sa téléphone. Allo? Ndiofane. Maa ngi génn léegi léegi, tout de suite. Tout de suite, je vais sortir. Waaw, tout de suite, je vais sortir. Tout de suite, je vais sortir, waaw. Tout de suite, je vais sortir. Maa ngi génn léegi. Waaw, d'accord, d'accord. D'accord. Waaw. Fële, ah. C'est ça. Yow dangaa garaaw rek. Waaw, d'accord, d'accord, d'accord. Maa ngi génn léegi, léegi, léegi. Damay jël petit déjeuner rek. Petit déjeuner rek laay jël, après may ñëw ñu dem. Voilà, c'est ça. Diop Fall.
Chéri Awa Gueye. Eh, ku la faalewul, man maa lay faale.
Nga ni?
Doon sa seetu, ku la xool man lay gisaale. Doon sa soumise, ku la laal may doon sa karawaas. Ku la faalewul, man mi maa lay faale. Doon sa tuubay, ku la sol man la fay fekk. Ku la faalewul, man Awa maa lay faale. Doon sa beeco, ku la laal may sa njit laay. Doon say lex yi, ku la biisu man lay biisu.
Ñaw.
Ku la faalewul, man mi maa lay faale. Doon sa téléphone, ku la sinap man mi lay gis. Loo waxati?
Li ya taxoon ku ma digal ma bañ.
Ah.
Yow rekk la. Ay.
Eh, luñ la digal digal, luñ la digal nga bañ. Ah, luñ la Man dong la, man dong la, man dong la. Ay Yàlla, pardon.
Waaye Kaaw, dama lay laaj rek, man ak yow ak Yàlla ñoo fi ne. Kaaw, yow yërëmoo ma?
Ndax yërëmuma la?
Waaw, xooloo dara rek sa yaram di daw ci man yow.
Ndeysaan, yërëm naa la, kono nag yërëm la moo tax ma indi la si kër bi, yërëm la moo tax ma dugal la si parama yi mel ni, yërëm la moo tax may xalaat sax jëli sama benn rakk pour mu wetali la si biir kër bi. Lan mooy nekk problème bi?
Loolu mooy yërmande bi.
Waaw.
Kaaw, man damaa bëgg nga yërëm ma ci dem gi ngay dem di ma fi bàyyi ak ñëw gi nga ñëw di ma fi fekk. Ci loolu laa bëggoon nga yërëm ma lillaahi wa rasuuli, nga toog ci kër gi.
Waa ji ñu jiite ci jàkka ji dañuy bëgg a rey, loo def mu ne araam na.
Moo fekk si jabar moom araamu moom.
Kon
bànneex nag. Rek leel.
Lu xewati yow it?
Am na ñaari paa yu fi ñëwoon di la seet.
Lu xew?
Gaa kenn ki moom nee na kontaan na ndax jot na këyit, jotagul terrain bi waaye jot na këyitu terrain bi.
Alhamdulilah.
Waaye ka ca des moom a jaaxal.
Lu mu wax?
Ah, nee terrain ba dem na foofu mais ñaari nit nga ko jaay, moom ak keneen.
Erreur boobu nu mën a amee?
Kaaw, mbaar yëg nga ni sonn naa ci say caprice yow. Li nga nekkee yaa Jóob Faal ci digg dëkk bi yëpp yëg naa ko. Ndax xam nga lu tax Kaaw? Déglul, bàyyi ma ba ma pare. Jóob Faal moom dagg na sama xol bi muy mel ni butéelu gaz bu ndaw.
Waxal lu nekk Jóob ba mu des gaz bu ndaw. Waxal lu nekk Jóob ba mu des gaz bu ndaw.
Jóob Faal moo la gën a sa jabar.
Ala la la la, Jóob Faal ko seylam. Ete du wax si lu dul lu baax si yow, du def lu dul lu baax si yow lay waxal la. Nga bugg a taxaw fii ngay waxal Jóob Faal leen ngay waxal ko.
Te yow xam nga sama mbir, man damaa mës a ragal affaire suuf.
Xam naa.
Moo tax ba nga ne danga ciy dugg, man na la est-ce que xalaat nga ko bu baax a baax, parce que dafa bari problème.
Chéri, loolu yëpp xam naa ko, waaye ku mel ni yow dafa yombul. Man bu may dem fii laa lay bàyyi, su ma delsee fii ngay toog. Est-ce que jaadu na kon may liggéey ay ñaar dërëm ak ñetti dërëm di la ko indil? Déedéet, luy jar ay millions ak ay téeméeri junni laa la yéene.
Yow léegi Jóob moo la gën a sa jabar.
Jóob amul ci gënalu ma sama jabar. Gënalu ma sama jabar.
Kaaw yu Waa déglu.
Kono sama xarit la. Booy wax xoolal li ngay wax si Jóob. Dangay ñëw rek ngay xool Jóob boobu.
Dama ne la loo dugg suba ba jant so Jóoba la ci dugal ak gàttaayam wala dégg ma. Beneen bi nag mooy Kaaw, waa déglu ma rek ba ma.
Waxal lu la neex, kono bul tudd gàttaay.
Kër gi tey doo ko génn ndax xam nga lu tax?
Ah.
Kaaw, ba may bandi bandi woo, ba may nand yaa nga dëkk ba. Kaaw, yow miy jóge dëkk ba, bu dee yow yaa mën a nand, yow mi jël juróom-ñaari oto, ñaari saret, yaa xam li xew si dëkk ba, waxuma laa man mi ñu bëkkatalee fii. Dégg nga ma bu baax a baax, Kaaw.
An binde holko nanguma an?
Yuxu.
Yow dangaa dof wala dangaa lekk poobar?
Dara jotuma.
Yow su ma génnul si kër bii di nga am dara lu ma indi si biir kër bii man. Ah, su ma demul dox si mbedd bii dina am lu ñëw si kër bi. Ale bii moo tax retour bi kër bii di neex.
Waaye yow liggéey day am heure, yow 8 heures ngay xëy.
Waaw.
22 heures ngay wàcc wala minuit. Kaaw, loolu ban façon liggéey la?
Te pare gu ma de. Sa yaay dina siyaara ji Makka, sa papa siyaara ji Makka, sa nijaay siyaara ji Makka. Yow nag sa Makka dañ koy àndandoo couplé ko juróom yoon, di ajandoo, di ajjandoo, te boo xefee nag bu ma ànd ak yow lu nuy tere Makka dinaa ko def.
Bànneex. Loolu yëpp dëgg la, waaye su ma sañoon nga def ko ci alal joo xamante nii du la àndil benn problème. Yow leer na la ne man toppee ma la alal, man jàmm ji nga may jox rek ak li nga ma téye rek neex na ma, téye ko samay mbokk. Du dëgg? Kon kay bu lay dugg na leer.
Reetaanal, yaa ngi ree loo xam.
Barke Rasulullah, su ma génnul kër bi Yàlla na nekk dala carax.
Kon de di nga
Man may nekk di jaay suuf temps yi maa Jóob Faal jaay suuf la ñuy def. Dañuy def courtier si terrain yi.
Courtier.
Des fois ñu nekk si àll yi ba 3 heures, 2 heures du matin.
Courtier 2 heures du matin. Yow Kaaw, man da ngaa foog ne damaa dof.
Waaw.
Yow li ngeen nekkee laa bul ñaan Yàlla ma teg ci sama bët bii, maa ngi dégg nag lu ne.
Ah.
Duma la wax dara nag, dama ne la kër gi tey doo ko génn.
Kon bi ñuy fen ngay dégg, déggaleel he damay dem par force e te min mi wona gije a, min mi wona gije a, duma wax ngay wax e te mami haalde ɗum nene ma de.
Kaawee wax ko sama yaay, yoosaale sama papa, faalewuma la.
Gis nga li nga wax ni, xam nga lu may fàttali? Waaja da ay bokkam dañoo dajaloo takkal ko jabar. Mu ne bëggul. Jigéen jóge fële ñëw ni ko maa la bëgg, mu ne bëggul. Ñu bàyyi ko moom mu dem def choix jëlal boppam. Loolu ma dal ci yow, moo tax ma ne jabar ñett la: ji nga jël ak ji la jël ak ji ñu la jëlal. Jabar ñett la: ji nga jël ak ji la jël ak
ji ñu la. Uy ma, Xam nga jëkkër na la nopp te danga maa nopp.
Waaw.
Ñu dama koy si nopp.
Waaye wuy ma nag, damaa ragal réseaux sociaux yi ak yooyu nag.
Sama diggante ak yow la de, dama woon àdduna yëpp sama jëkkër daf may taasu di ma feccal ak fi ma teg.
Waaye xam nga comme jàkka ji danoo jege.
Eh, sa kër nga nekk. Aca nga ne.
Jabar ñett la, ji la jël ak ji nga jël ak ji ñu la jëlal, jabar ñett la. Ji nga jël ak ji Ay, yow laa nopp.
Bànneex koo nopp ay. Bànneex koo nopp.
Woo, yow laa nopp.
Eh, kuy sa xol?
Yow.
Ku la gënal?
Yow.
Foo ma def?
Fii.
Uti leen jëkkër yu leen nopp.
Baax na.
Àdduna amul solo te lépp teraanga la.
Kooko ci deful yàqu nga de.
Eh, yaa ngi ci erreur bu rëy.
Wuy ma.
Ah.
Loo njoñ ci biir waañ wi?
Lu la xeeñ?
Lii du dëgg. Lii du ma ko laal. Xam nga lu ma bëgg a añe tey? Nu ma ko nar a añe? Caleçon kese.